Fatou Kiné, dañuy dem ci suñu dëkkandoo yi ca Mali. Ñoom ñu ngi wéy ba léegi dut ay saafara ngir ñu teggi li nga xam ne moo di ay daan yu ñu leen tegoon.
Ma ngoog, ay daan ci wàllu koom, ay daan ci wàllu koppar naka noonu. Loolu nag la Mali taxawee, ni nga ko waxee soxna Naata, ndax bu ñu xool sax ndajeb CEDEAO ak ndaje bu jëm nag ci UEMOA, ñu ngi koy waajal, 3 fan ci weeru sulet lay doon ca Accra, di pays réew bu Ghana. Ñoom nag njiit yooyee nag fi mu ne nii lu ñu bëgg rek mooy daal di bu boobaa maanaam yooyu boobeeb ndaje ñu daal di sëgg nag ci Burkina Faso, ca Guinée ak it ca Mali. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu jëflante ak biti réew bu Mali, tey ci altine ji nag dina dalal ay diplomate yu nekk foofee ca Mali. Solo si nag mooy fexe rek ba def kéemtalaay kàttanam ba daan ya ni ñu ko waxee nag ñu mën koo teggi ba mu set wecc. Te Mali nag nee na noppiwul nag ngir tàqalikook ak ay partenaires am yu nekk ci Afrique sowu-jant. Leneen li gën a fës ci xibaaru biti réew yi muy juróom-benn takk der yi ñàkk seen bakkan ci bëj gànnaaru réew ma Mexique. Ay samba boy nag yu yori ngànnaay, xamuñu fu ñu jógee, ñu ne ñoo leen song ca bëj gànnaaru réew moomee. Ñu nekkoon nag ci ay fourgon lu toll ci juróom mbaa boog sax lu toll ci 10 ay fourgon blindé yoo xamante ne nii nag ca la ñu newoon. Ki ko xamle di ok ñu dénk nag lépp lu soxal wàllu kaaraange ga ca Nuevo León. Ñu jàppit ni diwaan boobu ma wax léegi, soxna Naata, bari na lu ñu fay amal ay cong yu ni mel te dara taxul lu dul drogue ba. Gannaaw foofee nag ñu dem ba fële ca Colombie. Colombie nag nee nañ benn arène moo daal di daanu ci kaw doomu aadama ya fa nekkoon doon amal nag ab fête bu ñu fay nemmeeku la at mu ne ñu di ko def nag. Ñeenti doomu aadama ñoo ca ñàkk seen bakkan, lu ëpp 300 jëlee ci ay gaañu gaañu. Accident bi nag mi ngi am ci mbooloo moomee ci jamono ji ñu doon nag amal li ñu duppee rek fête boobu nga xamante ni daanaka askan wépp a koy fekkee. Ngay gis nag yaak nag yu soxor yooyu ñuy wax nag ñuy faral di nekk ci biir rek arène bi. Léeg-léeg askan wa dañuy wàcc nag dugg ca biir di jéem a rek kon di mel ni kuy galgal nag ya. Loolee nag moo leen indil giraawaali ga. Afrique du Sud ak Sénégal nag dañu leen prier ci ndajeb G7 bi am ca Allemagne te door ni ki démb. La ñu gën a waxtaanee nag ponk ba bokk na ci ni ñuy fexee daal ba gën a ñoŋal diggante yi, su ko defee nag ñu mën a jotee ci courant ci anam boo xamante ne anam bu jaar yoon lay doon. Ñu ne nag googepp lëkkaloo daal ñu ngi ko daanaka sumb mbaa boog ñu ngi ko doon togg ci ndajeb COP 26 ba amoon ca Glasgow. Loolu nag mu wutee ak Afrique du Sud bi ñuy jàpp ni moom daanaka bu ñu xoolee ci wàllu courant am na ca doolu ak yeneen i réew yoo xamante ne tamit ñu ngi leen di seetlu ci wàllu courant. Waaye Sénégal moom li tax nag ñu invité ko moo di ne Sénégal nekkul sax am réew moo xamante ne nii nee nañ producteur bu mag la mbaa boog réew buy jëfandikoo lu bari lii di charbon. Liñ ci jàpp rek mooy Sénégal ak gaz biñ fi tudd, xëy na ëllëg njoxtu nañu ne gaz boobu mën na leen a jural kon loo xamante ne nii nag ak yokkute lay doon ca ñoom. Ba tax na dañu gis sax ni Russie moom, Europe, réewi tugal yi dañoo noppi nag ngir wan gannaaw gaz ba ca Russie. Kon nag jaadu na réew yi fas yéene am gaz ëllëg nag ñu mën a lëkkaloo ak ñoom ñuy ay fournisseur. G7 bi bu weesoo loolu nag nee na ci wàllu infrastructure dina ci dugal koppar lu toll ci 600 milliards ci dollars. Chili nag moo fas yéene doon kon réew bu njëkk kon daal di bind avortement ci rek charte réew ma, muy nag charte bu yees bu ñu bëgg a tëral. Avortement nag bu ñu ko déggee mooy rek tuur ëmb. Loola nag ab dogal la boo xamante ne bu ñu xoolee Cour suprême ga ca États-Unis mu ngi ci doon àddu. Mu mel ni loolee sax dafa mujj daanaka jur coow lu rëy ci àdduna bi. Ca Chili ay soxna yu taxaw nag di xeex ngir àq ak yelleefu soxna yi nag ñoom ñi ngi am yaakaar ne loolee daal dana sotti, te bu sottee dana leen gënal, ndax foofee ca Chili nee nañ nag tuur ëmb mën na faa ne, waaye ci ñetti anam dong la ñu koy defee: bu fekkente ne soxna si wér-gu-yaramam nag dafa tagga témbe, mbaa bokk mu nekk ci ay jafe-jafe diggante dund ak dee, wala ñu sàkk ko. Loolu yëpp nag di doon loo xamante ne nii nag xëy na tey bu sottee ñu jàpp ni foofee ca Chili daanu doxal yoon, waaye lépp nag daan ci xam dara 4 fan ci weeru septembre bi ñu dëgmal ak référendum bu yees bi ñu fa war a amal mu soxal, ni ma ko waxee soxna Naata, charte bu yees boobu ñu bëgg a tëral ca réew ma.
Jërëjëf Fatou Kiné Deme ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi nañuy soobu ci météo, ñu àndi ci ak Koumi Samb.